Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, dañuy ñëw ànd ak yéen si vidéo bu ama ama moom solo, gannaaw kaddu yu arrogant yi nga xam ne kii di Aïssatou Diop Fall daat na ko yëkkati jëmale ko si premier ministre Ousmane Sonko. Mu nekk nag kaddu yoo xam ne daat nay doy waar lool, ba watu nag yooyee kaddu moom Aïssatou Diop Fall mbir mën na ko see fekk. Dinañ ko teewlu li nga xam ne wax na ko, mu nekk lu doy waar. Ginnaaw bi ñu teewlu Sanjogu def na si analyse yu ama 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 am solo, def si jàngat si kaddu yooyu nga xam ne moom Aïssatou Diop Fall daat na ko yëkkati. Anal moo ko waral, anal moo tax ba léegi ñoom ñuy gën di am ak een di ko jëmale si ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko.
Pour dara ba Yàlla may la ko, da ngay sant. 10 ans d'opposition nga def ak li ngeen ni ngeen amee réew mi, taal réew mi, yàq, sos, manipuler, féewale Sénégal gi yëpp. Terewul Yàlla sunu borom, yéen a gënoon nekk moyen méritant du ci jàng, yéen a gën a néew CV ci àddu. Vous avez des CV rachitiques. Seen CV ci candidat yëpp, CV waa Ousou Pastel ñoo gën a néew doole CV yoo xam matuñu sax 1 gramme ci ponkal yi ngeen doon jàmmar lool. Yàlla sunu borom ne du ponkal yii. Yéen tout tànk yii ngeen xam ne kenn si yéen mosul jiite ñaari ginaar, mosu leen dégg monsieur le directeur, mosu leen dégg monsieur le chef de quelque chose, mosu leen am seen bureau bopp, mosu leen am bureau boo xam ne da ngeen ñëw ubbi caabi am assistante am yow, mosu leen ko am. Yàlla sunu borom bi ñëw daal ne yéen la ngeen war ba ngeen duggee salaamaaleykum cap ngeen xotti page bu démb. Waaye ba ngeen ñëwee, soxor gi ngeen wane woon ak bon bi ngeen wane woon ci ba ngeen ut nguur gi nekk ci opposition boobu, soxor bu ko raw moom ngeen wane ba ngeen ñëwee ci nguur gi. Chaque jour mu taxaw ne baal naa ñëpp, fayantowu ma, maay sama président ñëpp. Bu waxee li muy da koy wax midi ngoon ñu am lu xew. Barke dee moo ngi nii, wax na ko ci dialogue ba, xëy suba dem ci jumaa julli ba daal ne woote naa dialogue, woote naa nangam. Même jour samedi ba, la veille vendredi, Moustapha Diakhaté bu jëloon feuille ba kon fa lay tabaski. Ngeen tooñ ay gor, fitnaal ay père de famille, ay soutien de famille, uniquement parce que c'est le seul crime que les gens ont fait mooy de ne pas être d'accord avec l'idéologie pastelienne. Ngeen ne ñii waruñoo exister. Ousou Pastel ne damay effacer, waaye Yàlla moom lay effacer. Waxoon naa ko fii, nee naa ba nga taxawee ne naagu fëgg sa bënn sa dënn, yëkkati sa loxo ne man Ousou Pastel je suis indestructible, fekk na yow jeex nga dàq nga bew, arrogant, fuuy, daa ne damay effacer. Koo bind noo koy effacer? Yàlla yow la effacer. Te dina gën a leer chaque jour ma wax ko, dëkku baatin la. Ñun bu ñu la effacé wul yow Ousou Pastel doo fi effacé.
Kaddu yi ndaw si yëkkati de mooy kaddu yi gaa yi yëpp di faral di wax rek. Naan gaa ñi respecté woon ñi jiite réew mi, ay gone lañ leen def. Ndax lii ci jamono kenn ñemewu ko woon yëkkati di ko teg ci ministre Macky Sall ba koy teg ci ak ab état, tuddee leen ñu arrogant, ñu soxor, ñu nangam, maanaam utiliser na baat bu mu xalaat daal. Ak nam ko waxee ginnaaw bi nga xam ne daal Cour suprême nee na décision ministre de la communication. Oui.
Waaw, tout d'abord li jiitu mooy lépp loo gis dafa am lu ko indi, dafa am yëf yi fu mu jaar. Dafa am ay journalistes yu jekki-jekki wax ni dañoo bëgg ñu càmbar, assainir métier bi, parce que yëf yi dafa pëccëxoo. Ñu def seen code presse, wax ñi ci war a bokk ak ñi ci war a bokkee mi ñu war a doxalee. Bañ ko defee ba pare, ñu jël ko dugal ko ci tiroir yi. Gouvernement bi bi mu ñëwee, ministre bi yore wàllu communication jëlaat yëf yi comme na ko journaliste yi bëggee woon. Mu taxaw pour jubbanti li ñu ko wax ne dafa dëng. Ñu ñëw di ko leeral. Mu am ñoo xam ni matale wuñu charte yi nga xamante ne bi moom lañ tënk ci seen code presse bi. Ñu ne lii mooy code presse bi, ñu ne lii matale wuñ ko. Ñooñu ñu ne leen warutu leen a nekk nag lii, parce que ñooñu dañ cee gis ñu bari ñoo xamante ni bi ci li nguur gi daan yëkkati ci alal di joxe, ñooñu dañ ci daan am seen part de responsabilité, parce que loolu moo lay waan après soxna si li tax muy waxee nii. Maanaam même bu fekkee ne Cour suprême kii na ko, terewut moom Gouvernement bi moom ñi mu reconnaître ñoom ñii la reconnaître. Mais buy joxe ndàmpaay it ak aide à la presse, ñee moom duñ ci bokk.
Ñi mu reconnaître lay jox.
Waaw, ñi mu reconnaître ñoom ñoo ki moo tax moo waral xuloo bii di dem nii.
Ah, maa ngi comprendre.
Xuloo bi maanaam même aide bi bu génnee.
Maanaam décision bi.
Te it même convention yi ñuy signé, nguur di ko signé, ñi nga xamante ni bii moom reconnaître wuñu leen. Que ni nag dem tëj leen mën na bañ a nekk, parce que këyit gi tamit aussi tamit génnagut. Lan lañ wax ci yëf yi? Maanaam dañu wax rek Dañu neenal, waaye lan condition moo tax loolu bàyyi ba yëf yi génn, ñu soog a xam exactement lan moo tax ñu neenal kook yooyu.
dañoo neenal décision bi rek.
Comprendre loolu bu génnee, incha Allah rabbi danañ xam. Xam nga nag parfois am na ñuy yóbbu mbir sax ci bërëb te bu ñu sañoon duñu gañe. Loolu day am. Parce que léeg-léeg fi mu toll nii buñ nee ko yëf yi dekki na, mën ngeen a ubbiwaat, personnel ba dañoo war a ñëwaat. Salaire yi dañoo war di continuer. Amatoo convention, amatoo aide, amatoo dara, ba noppi gaay boo yaa ngi taxaw di la wax ne li ñëwal géew. Weer dee na. Yooyu moo tax pareen saa yi nga bëgg a tappaas.
Oui.
Mën na nekk ni tappaas pour ñu jaaree fa te parce que mën naa yóbbu yëf yi pour wan booy ne gis nga daj naa ci li may daj yépp, waaye tëj nañ ko. Ma nekk victime.
Maanaam kon li
Léegi nag ñu ne la yow léegi doo victime, justice ne la yow léegi Liggéey, waaye li ngay liggéey xam nga ni du génne salaire yi di la xaar.
da ngay liggéey.
Tag booy fi mu toll nii ñoom ñëpp dinañ ñëwaat xëy si.
Dégg naa la.
Léegi fi mu toll nii la gën a nekk ci problème.
Maanaam li Cour suprême def.
Waaw.
Ci kaw mi ngi ne arrangé na ko. Waaye ci suuf du ko arrangé.
Non, waxut arrangé ko. Boo déggee ni mu waxee xam ne arrangé wu ko, parce que fi mu doon dafa mer.
Waaw, ñu jox la dëgg nga mer.
Waaw, li mer la de, wax dëgg fa Yàlla, parce que ni ma ko déggee mu wax nii, maanaam bu fekkoon ku kontaan la day tàccu, mooy li Assane wax sànq, saluer justice bi. Ne voilà lii la ñuy xaar ci yoon. Nit ki bu fekkee ne am na dëgg ñu jox ko ko.
Oui.
Vraiment liñ doon wax ci yoon de gis naa ko. Yoon tranché na sama faveur, li nga xam ni moom laa yóbboon jàpp ni lii jaarut yoon, yoon nee na ma yaa am dëgg. Comprendre nga?
Oui.
Ñun nag yàkkamti nañ ngir delluwaat ci sunu liggéey. Tegaat sunu yëf ci fi nga xam ne fa la, mais loolu yëpp waxu, mais yaa ngi attaqué waat, yaa ngi dalaat ci kaw premier ministre, yaa ngi dal ci kaw kii, mbir mi du digganteeg premier ministre, du dëgg. Yooyu yëpp mooy li nga xamante ni moo ci nekk, mais loolu yëpp dafa mel ni dañu ubbi bunt bi nga jàkkaarloo waat ak weer wu dee, salaire yi war a ñëw, xale yi war a xëy si, yooyu nga jàkkaar lool.
Booy war a xëy
Maanaam bi ñu dindee yëf yi rek, parce que fële yëpp am na lu bloqué woon, booy mënatu leen a ñëw, man dàquma leen, mais gouvernement bi moo ne mënatu la ne.
Gouvernement léegi nag justice ni la liggéey.
Léegi nag justice ne la non, ubbi leen bunt bi ñu dugg.
Bu daa bëgg a dëgg de.
Na booy yi xëy fi mu toll nii, justice na ne na booy xëy, parce que li nga bëggoon a jëloon def ko garde yëpp léegi amatut.
Waaw, ma ne lii bu doon man lañ ko def moom damay xëy
Léegi ña daan xëy ñëpp léegi fi mu toll dañuy xëy.
Daa war na xëy jubilé, sant nguur gi, sant justice. Waaw, wax dëgg Yàlla, mais kàddu yi moom mënoon na cee ñemee.
Waaw, léegi nag mais yooyu yëpp ay jafe-jafe après mu ngi noonu.
Incha Allah fay rek.
Waaw, sa salaire moom ñu ngi ci kanam.
Waaw, fay rek.
Booy nañ xëy liggéey, te leen ñaanal liggéey ba Yàlla na Barke.
barkeel. Tabarkàlla.
Mbokk yi, mu ngi noonu, ñuy am mbégte ak contentement saa su nekk si teewlu bi ngeen nuy teewlu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Dégg ngeen ko, propos yooyu nga xam ne moom Aïssatou Diop Fall daat na koy yëkkati jëmale ko nag si ministre, premier ministre Ousmane Sonko, bay wax ñoom ñi daal toj-toj yi nga xam ne def nañ ko fi, ñaawteef yu doy waar, taal ak yu ni mel la wax ne daal ñoom moom lañ fi def ba daal di jot si li nga xam ne nag moo di réew mi. Mu nekk daal bor boo xam ne dañ ko lebal askan wi, te nag bor boobu ba wattul nag mën nañ leen koo fay. Mu nekk daal kàddu yi nga xam ne moom Aïssatou Diop Fall yëkkati na ko gannaaw bi nag bi nga xamee ne coow li bari na, arrestation yi jamono bi bari na, mbirum Moustapha Diakhaté jaar na fi, moom nag mu daal di yëkkati yile kàddu, mel ni daal dafay gën a sës si mbir bi ñi nga xam ne nag ñoo jiite.
Muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am di Ousmane Sonko. Mu ngi noonu, moom daal yooyee kàddu la yëkkati daal di koy jagleer premier ministre Ousmane Sonko. Mel na li daal moom pareegul ngir ànd ak ñoom, waaye tamit ñu noppeegul ngir di leen sànni ay xeer. Moom Aïssatou Diop Fall, dañuy wax ne sax moom mësula ànd ak Pastef ba ñuy opposé wu la commencé, bari na ci ay moroom di xeex ba nii nga xam ne nag daat na ni nekk ci pouvoir bi, nekk xeex boo xam ne ñoom yàgg nañ ko door, waaye ba léegi dañoo continuer di si wéy. Mel ni nit moom boo koy xeex di ko xeex ba mu jël li nga xam ne nag moom nga ko doon xeex, vraiment bu fekkee ne yow si li nga ko doon xeexee bëgg-bëgg moo la si dugaloon wala luy avancé loom réew mi, boobaa war ngaa mën a ànd ak ñoom. Waaye nag ñoom nga defuñu ko, dañoo xeex nit ñi bañ jox leen, teewul ñu continuer waat di leen xeex. Loolu nag nekk loo xam ne daat na doy waar lool. Moom Aïssatou Diop Fall daal kàddu yooyu la yëkkati, yooyu kàddu nag ndax dara mën na ko see fekk am déet, ndax kàddu yi nekk na kàddu yu arrogant yoo xam ne daal jëgleel na ko kii nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko. Moo ngi noonu ak lu mu ni xew, déglu nan kii di Sandiogou, moom def na si li nga xam ne nag moo di jàngat analyse yu pertinent yi nga xam ne nag da koy amal saa su nekk, mu nekk ay jàngat yu ama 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 am solo. Mbir mi daal mu ngi noonu, daat nay jéggi dayo lool. Gars yi ba léegi dañuy wéy di opposé wu, ba léegi daal mënuñu ànd ak état bi nga xam ne nag ñoo fi nekk, te sénégalais yi ñoo leen wóolu ba fal leen, waaye ñoom ba léegi daal mënuñu nangu loolee nga xam ne rek sénégalais yi def nañ ko, nekk lu doy waar.